Mbokk yi, yaakaar naa ne yéen yëgandoo xibaar boobu mu di kii di leaderu Pastef di Ousmane Sonko. Jàpp nañ ko léegi fi nga xamante ni mooy ci këram fële cité kër góor gi, yóbbu ko nag fi nga xamante ni mooy brigade section de recherche. Waaye ñi nga xamante ni jot nañ faa fekk suñu yenn naataango yi xool leen, dégg nga li ñu expliqué, nee nañ buntu bi sax dañ kaa dajji. Waaye nee na li indi wax ji yëpp mooy Ousmane bi mu julli jee ba pare li nga xamante ni mooy tisbaar, am na ñu ko doon filmer, mu ne waru leen maa filmer. Après nee na mu daw yéeg ci kaw. Nee na biñ demee ci biir kër gi toog, après nag fi mu ne nii ci la jàpp ji mujj am. Waaye gars yi ni waa ji kii di Xuddoos nee na moom munta nettali sax niñ ko jàppee, ndaxte nee na mbir mi dafa doy waar loolu. Waaye kii di Sonko bi ko gars yi jàppee nee na moo ngi kaf ak ñoom, mi ngi ree ak ñoom, mi ngi sol nag nee na benn jàllaabe yooyu yu alaaji yooyu mu sol noonu. Te tamit moo ngi xamale ne ki nga xam ne Sonko dafa woor fi mu ne nii tey jii. Sonko daal jàpp nañ ko, amaguñ ci dara loo xamante ni nii fi mu ne leer na ak lu tax ñu jàpp ko. Ngeen topp www.baoltimes.com ñu indil leen xibaar yu wér te wóor.